Waaw, nee naa la sëñ Modou borom jaaro bi yegsi na, moom mi nga xamante ni bu yegsee dafay daal di neex, jaaxle jeex ci réew mi ak bitim réew. Sëriñu lasaar la, nee naa leen seet bu gaaw, seet bu wóor, sëñ Modou borom jaaro bi da koy def. Nee naa leen moo ci mën wala li nga xamante ni mooy li saxaar dalay wax li nekk ca kanam ak li nga xamante ni moom nga paas. Li nga xamante ni da nga bëgg bayre bu saf sàpp, bayre xaalis, foo toog am li nga xamante ni mooy xaalis, nomba kaaraange ak li nga xamante ni mooy tul, mën a am li nga xamante ni mooy assurance, moom sëñ bi da koy defar. Waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëggante nopp, ñaari nit yi nga xamante ni dañoo bëggante lool ba jéggi dayoo, sëñ bi day liggéey li nga xamante ne mooy nopp ci nu mu gën a gaawee. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, tukki tëla fu nekk nga dugg fa di lijjanti li nga xamante ne mooy papier, ñëw si sëñ ibbeeku, bëgg li nga xamante ne mooy bayre, foo tollu gaa yi wër la, nga yor place ak foo munti nekk. Yow mi nga xamante ni da nga am faiblesse sexuelle la, mënuloo sa soxna dara, mais hémorroïde interne wala externe, bu nëbb bi wala bu feeñ bi, dañ laa amee li nga xamante ni mooy bor, kenn mënu la ko fay. Xanaa ak sëñ bi moo mën, moo ëpp doole. Nee naa la sëñ bi benn sëriñ la, nee naa la sëñ bi mooy borom jaaro bi, nee naa la jaaro la ci biir jaaro yi, képp ku jëflante ak moom, nee naa la sungufam benn sunguf la ci réew mi. Sëñ Modou borom jaaro bi ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca mbokk yi, xarit yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano ngeen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Khalil moo ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di ñaanal gudd fan ak wér ak wér. Également tamit ñi nga xamante ni caabi leen féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté, di ñaanal réew mi jàmm. Wax ci comme ni ñu koy defee saa su ne, à chaque fois bu actualité amee dañuy ñëw waxtaan ak ki nga xamante ni mooy coach Assane Fall. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen, boo ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay ziar.
Waaw Khalil, nuyu naa la bu baax. Cheikh, maa ngi lay bëggee lu bëree bëri. Di nuyu sénégalais yëpp yëpp yëpp. Di nuyu, du ma ko taayee di wax, nuyu maam Cheikh Fall, mu sëñ Dali Fall, mu Cheikh Ibra Fall, mu sëñ Modou Moussa Fall. Maam Cheikh Fall nee na ma màggal gi boo ma dal bàyyi naa la. Maam Cheikh Fall, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Maam Cheikh Fall mu sëñ Dali Fall, mu sëñ Modou Moussa Fall, moom Cheikh Fall, maa ngi koy bëggee bu baax a baax.
Waaw.
Di nuyu waa tribunal yëpp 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 yëpp, juge, procureur, avocat, maa ngi ko ci loxo Cissé. Di nuyu Fall boutique borom gaz yi. Di nuyu Mbaye Diagne bu baax a baax, Mbaye Diagne. Mbaye Diagne sama xarit la. Nuyu Modou Gadiaga, mu nuyu Bakary Camara, nuyu Joni borom kàddu ci Lamsar, borom ngor geeg trang suñu dugg wax.
Ok. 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 Am na solo nuyoo bi coach. À chaque fois comme ni ñu ko waxee rek, actualité bu amee dañuy ñëw waxtaan ak yow. Mais gis nañ démb Alburax, démb ak tey moo ngi taxawal ay làmb. Mais ku mel ni ki nga xamante ni mooy Ama Baldé Franc taxaw na, waaye Liss Ndiago ak Lac Rose taxaw na, ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux ak Zarko tamit nee nañ taxaw na. Waaye tey amaat yeneen combat yoo xamante ni taxaw na, muy Niang Ballo ak ki nga xamante ni mooy Nandi Fall.
Yaa ngi dégg, mais Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni tamit taxaw na mooy Tapha Mbeur. Yooyu nan nga ko gisee?
Ah, loolu de ndékki añ reer la ak njogonal.
Nga ne?
Albourakh daa joxe ndékki, añ njogonal reer.
Ah. La ilaha illallah.
Wolof day wax ni soo bëggee jooy rek fayal ku la man, te borom maafe borom kànja mooy maafe.
Waaw. Ok.
Xam nga tamit waxuma pour jaay Albourakh, waxuma leen pour neex, waaye Albourakh neexul ba neexul nag moom xam nañ yoon Touba daal.
Ok.
Waaw, xam nañ yoon Touba, tegu nañ ci kaw tali bi.
Ok.
Fi ñu ko jàpp ne buñ ko bàyyiwul, ah problème dina am de.
Ok.
Waaw, barki Yàlla, parce que ñu ngi jàppale jeunes yi te combat yi macha Allah seen bis day am doole quoi.
Ok. Ok. Ok.
Tamit loolu mooy làmb.
Ok.
Làmb moom da ngay jëriñ mbër mi, jëriñ sa bopp. Waaye soo bëggee jël yow promoteur bi, yow da ngay jëriñ da ngay jëriñoo mbëri, doo jëriñ mbëri.
Waaw.
Fan la mbëri jëm?
Ñu dem fenn.
Albourakh day fay.
Ok.
Wax jee fi nekk rek day fay de.
Ok. Day fay mais waaw.
Martoom la yor, bu mu fëgg mu ubbeeku.
Di dóor. Ok.
Te xaalis mooy deuxième Yàlla de.
Ok.
Ak kay.
Ñu njëkkee ci Franc ak Ama Baldé. Ñoom ñaar làmb ji ci kan la nekk risque?
Ba boobu làmb xam nu ma koy tekkee.
Ah.
Bukki dafa fekk kéwél ne ko kaay wuy sa yaay. Kéwél ne ko sama yaay du ma woowee paaka.
Kon xolof nga wax de.
Combat boobu noonu demee.
Kan mooy kii woon?
Noonu du bàyyi koog Sénégalais après duñ ko teg. Waaye bukki daal dafa fekk kéwél ne ko kaay wuy sa yaay.
Waaw.
Kéwél ne ko sama yaay du ma woowee paaka. Loolu laa yem. Waaw.
Combat boobu xaaroon nga ko?
Noo xaar ma ko woon de. Waaye li ma la wax rek mooy ci nekk.
Ok.
Kéwél moom la bëgg fekk na ko kaay wuy sa yaay.
Ok.
Mu ne ko sama yaay du ma woowee paaka. Waaw.
Ñoom ñaar seen bëree méngoo na.
Ñaar yëpp dañuy attaqué. Li sax différence bi nag mooy njool ak ndaama la. Dañuy de kuy dina am waaye dañuy daje. Man nag tey su ma yoroon Ama Baldé saa bu dee ak Franc bu ko Franc féete suuf. Franc moo ko ëpp laf. Ama dafa dugg ci rapido Samba Law bi. Parce que Franc comme dal ci kaw amoo résistance da lay daan. Parce que xale la, xam nga wax jee bari nii rek nag. Waaye Franc suusum kaani la. Ama daal bu takk day la ndax neexu la fanaanal ci biir néeg. Ñaari mbërum penc lañ.
Nga ne Ama la la.
Daal bu takk day neexu la fanaanal ci biir néeg.
Maa day déranger.
Ama gaynde day déranger, day déranger, waa mafia bi dañuy déranger. Te Franc day déranger. Moo tax seen combat neex. Seen Franc seen combat day neex.
Franc war na bëre Ama, Ama war na bëre Franc.
Ama amatul looy perte fi mu toll nii ci làmb. Ama daa war a am xaalis kii de famille la.
Non, comme bu ñu demee bay bëre nii jàppante ak bëre Franc laa wax.
Ama dafa war a bëre ak Franc. Franc dafa bëre ak Ama. Làmb boo gis nga bëre dóor, bëre dóor dóor mu daanu lu ci ëpp lu looy programme ni ko ci làmb ji. Obstacle la rek, mu ngi mel ne oto bu daw ban fere rek ni tës.
Loo xam ne da lay dab.
Waaw, waaye dañuy bëre. Bu Franc sànnee Ama sànni dinañ daje.
Li Franc di bëre arrangé na Ama Baldé.
Non, xam nga làmb du problème mu Ama li Franc yi bëre day kii na ko wala kii kiiwu. Xam nga lan mooy làmb? Lii la Franc mu ne damay fexe bu ma fa àgg.
Ok.
Man li ma njëkk ci làmb performance la rek. Làmb performance la.
Ok.
Waaye li ma mën a wax Ama Baldé mooy bu ko Franc sëq ci gaño, maanaam bu Franc sëq gaño te Ama jàppul, parce que diggante ndaama ak njool la.
Ok. Ok.
Tay Franc sëqee gaño Ama te Ama jàppul, lu ne mën naa xew.
Ama lan la war a liggéey ci làmb ji?
Résistance, résistance war a liggéey, doole du muus wow koŋ, musculation yëg din wow entraîné ba wow koŋ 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 mel ni xeeru pot. Franc saa bu dalee mu daw téye. Ah, parce que tamit li mam sa kaw ponkal bu ne rës sa kaw te mënoo koo téye da ngeen ànd daanu. Ponkal saa bu ne rës sa kaw te mënoo koo téye da ngeen ànd daanu.
Franc waaw. Ok.
Dëgg neexul de.
Ok.
Li ma la mën a xamal mooy Ama lu mu entraîné na ko xeeb. Waaw, Ama lu mu entraîné na ko xeeb. Franc tamit day gone gu man, day Franc da am day gone gu man li gën li gaa yi man, te gaa yi ëpp ñu ko doole. Kon kuy bëri moom tamit da ngay wut doole kooku moom, wut endurance, wut condition physique bu doy, nam say loxo boole ci surtout.
Bu doon demoon bay bëre ak Ama comme bëre bi muy bëre, xam nga def ay rotation moom Franc, xam nga jaar ci flanc yeeg yooyu, ndax combat bi daa war a diis.
Franc moom kum ci fàq nga oyof da lay tëral, kum ci fii la nga oyof da lay tëral. Maa la wax li Franc kum ci fàq kum téye ci ngem bu la fii la day da ngay mel ni oto bu paane frein.
Ok.
Waaw.
Ku ci mën a duma ñoom ñaar?
Non, tey bu doon ci côté xeex Ama dafa war a jege Franc, parce que ñaari fausse garde lañ, kii droite lay teg, kii droite lay teg. Te bu dee ci xeex bi, Franc pour mu toucher Ama, il faut mu may ko distance, parce que moo gudd gudd bara, moo gën a njool. Ama bu jegee Franc mën naa xeex te Franc du xeex. Xam nga lambi ndaama ak lambi njool, njool mi xeexu distance moo ko arrangé, ndaama li xeexu jege moo ko arrangé, xeexu rapproché dugg ci garde waa ji. Loolu nag tapet du ko def, tapet du dox dugg ci garde njool. Waaw, boo xoolee histoire Mike Tyson, muscle du muscle, muscle long, muscle lourd la. Ku mu daw teg mbagg, bu la dóoree crochet droite, booy siggee, bu la dóoree pique da lay romb dem.
Fi Modou Lo jaar Ama, ndax Franc mën na faa jaar?
Non, Franc xam nga tey mu daa ñam mu neex Pikine, ma ñamaat mu neex. Franc tamit day bëgg a ñam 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 ñamaat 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 ñamaat, ndax Ama dina ko ci bàyyi. Parce que Franc mu ngi bëgg a sonal waa Pikine. Ñaari combat la fa daanoon sox Tyson boobu noonu ak kan yàlla, ñaari ñooñu kese la.
Yaakaar naa
Franc am na fa ñaari victoire yi man yu ma jàpp. Léegi Franc day bëgg a ñamaat ñamaat. Waaw, léegi problème mooy ndax Ama dina ko freiné wala déet.
Coach, bis bu ñu nee runkum daje ñoom ñaar foofu.
Noonu dañuy bëri rek, ku mun daan, parce que bëri moom ndoxtu la. Ñaari mbër bu ñu jàppantee, képp doole ëpp ndoxtu mooy daan.
Ok, xam nga làmb temps fort la ak temps faible.
Waaw. Waaw, gis nga làmb li gën a wóor mooy mën a bëri am doole.
Waaw.
Ki dàq ki ëpp bu ndoxtu ëpp doole, bu bëri amee mooy daan. Bu ñu xeexee, ki gën a xool gën a gaaw loxo mooy gaaw, mooy dóor, mooy dóor.
Ci côté physique ñoom ñaar ku gën a pare?
Non, déggoo ma la Franc, oxo, Franc yambale ci biir tubéy daa neexaloo wax nag, waaye Franc yambale ci biir tubéy caa ji yamb nag, boo ko solee doo fanaanoog moom. Mos ngaa sol caa ju am yamb?
Non, xalaatuma ko.
Bu ko Yàlla nettali, boo ko solee ne guddi guddi ko summi.
Ok.
Franc nag ci caay ju am yamb la, fu ku ko sol summi ko.
Ok, macha allah.
Te Ama dégg naa benn waxam bu mu wax bu ma neex: man soo paree góor yàgg ma.
Waaw,
Loolu daa bokk si gëm sa bopp. Mbër moo dégg man damay bëri ji damay daanu, kooku bu yow mu tekk ngemb danga naan maam mën maa ëpp doole ba gis leneen. Noonu la demee. Làmb ju neex la, dañ ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm.
Combat bi taxaw parce que dafa daan ne jox leen ma Franc.
Lan laa la wax ci commencement émission bi? Kéwél bukki da ko fekk mu taxaw, mu ne ko kaay wuy sa yaay, mu ne ko sama yaay du ma woowee paak.
Ok,
Loolu dama koy bàyyi ak Sénégalais ñu teg ko.
xam naa li nga bëgg wax.
Waa jeex a tàkk, mu ngi noonu.
Ok, mais gis nañ ki nga xamante ne mooy Lac Rose ak Liss Ndiago, boobu combat taxaw na, mais am na ñu ne boobu combat risque la ci Liss Ndiago.
Ah waaw,
Est-ce que war na kaa jël?
non, Liss amul luy perte, Lac Rose amul luy perte. Làmb la, kii daa bëgg a daan yéeg, kii bëgg a wàccee xale. Léegi Liss booy bëreeg mag na wut doole ju bari, nam ay loxo, bëri bëri bu wóor, xeex xeex bu gaaw, xeex bu wóor.
Waaw, ok,
Su ma doon Liss Ndiago nag, fu Lac Rose taxaw du ma fekk ko
fu Lac Rose taxaw.
ma fekk ko fa. May xale di may xale, yaa may saas, foo taxaw ma fekk la fa.
Waaw waaw
Xam lan mooy ñàkk jom ci làmb?
waaw.
Ngay bëreeg mbër mu la mag ci làmb, arbitre soufflé nga ne fay layam layam, loolu ñàkk fayda la. May xale, may xeex, may bëre, may daan.
Mais Lac Rose mi ngi gis si digganteem ak ki nga xamante ne mooy Jackson, ak Liss mi ngi gis si digganteem ak Zoss.
Waaw, Lac Rose tollotul fu muy jaayee booy doole.
Waaw,
Lac Rose daa bëri bëri, daa war a bëri léegi, bëri expérience. Lac Rose ragalul, am na fit, mën naa xeex, mën naa bëri. Léegi nag expérience, Lac Rose def na 10 ans de carrière wala 12 ans de carrière, booy li ñu doog a jóg. Léegi nag li gën a buur mooy làmb, boo demee ba def benn at yi, sa doole da nga koy denc, jël sa expérience. Lac Rose na bàyyi ak booy bi làmb ji, bu juumee rek mu for yóbbu ngéwél.
Dafa war a naxante.
Naxante kay. Gis nga mbër mu mag booy bëri xale, man maa d'accordul nga nekk mag di bëri xale di ko jaay doole, man maa nangul loolu. Li ma la magee ci làmb, magee la ko ci expérience, loolu laa leen naxee daan la.
Bis bu Liss bàyyee Lac Rose dirigé ko, lan la si nar a fekk?
Liss bàyyi Lac Rose dirigé ko, ñàkk fayda la.
Bàyyee Lac, waaw,
Loolu ñàkk fayda ci Liss Ndiago la, ñàkk fayda la.
dugg si gardam.
Liss warul nangu loolu sax. Maay xale, maa mën, maa ëpp doole, maay dox sa kaw.
Mais est-ce que Liss moo ëpp Lac Rose doole?
Liss xale la. Liss bu fekkee amul doole daan Lac Rose, yow mu dellu avance. Xale du Sonn. Xale du sonn. Xale day entraîné, lekk, tëdd. Gis nga mbër su bëggee am doole, entraînement 10 heures pile ma tëdd nelaw. Boo yeewoo lekk ba suur dem entraîné. Xale du sonn de.
Ok.
Man maa d'accord xale bu naan damaa sonn. Liss Liss champion la, champion la.
Mais waaw. Ok.
Parce que tamit ginnaaw raay ñu ko yaakaar. Te Lac Rose ay caaxaan da ko daanul de.
Jàmm gën.
Ay mafia bi lamb affaire mafia de. Mafia àggul ci biir géew.
Ok.
Lamb affaire de gaynde la ak fit ak góor Yàlla.
Côté bëre, ndax Liss mën na bëre lu jaaxal Lac Rose?
Ça dépend rek. Parce que xam nga tamit lamb ci biir xeex bi sàccante yi ci la bëre di amee.
Sonal ko, sonal ko. Waaw. Ok.
Waaye Lac Rose day mbër moo xam neexul àgg ci ay tànkam.
Ok.
Lac Rose àgg ci ay tànkam yombul de.
Ok.
Dañ xeex de moom. Baa ñëw songoo moom. Maa la wax lii.
Seen xeex ñoom ñaar.
Parce que Liss day indi, day teg pied droite, Lac Rose teg pied gauche. Fausse garde, garde normal la.
Ok.
Waaye dinañ xeex de.
Ndax Lac Rose daa war a jàpp di xeex wala dafa war a xeex?
Lac Rose daa déglu booy bi. Bu booy bi jógee mu remise. Kese loolu la war a bëri. Mag noonu ngay bëri xale, déglu.
Delloo.
Jox ko bis bi delloo. Bu dee tàcc nga tàcc ngeen xool. Kese amul leneen.
Moom Liss lan la war a liggéey ci làmb?
Doole ju bari, expérience ak bi ne prix mu dox ci kaw garab ne ko maa la mën, maa la yëpp doole, dama lay daan. Bu ko garab bi nangoo nag tamit.
Mais ak taay bi, ndax mën na cee liggéey loo xamante ne tey jii mën na ëpp Lac Rose doole wala xaw a toll ak moom?
Ay Liss Ndiago yi amaguñ doole. Xanaa moo ne kii Liss Ndiago, Siteu, Presse, Diop 2 ñi amaguñ doole.
Ok.
Parce que rek guñu normal.
Ok.
Amaguñ doole. Entraînement bi war dëgg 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 defaguñ ko, wallaay maa la ko wax.
Ok.
Presse, Diop 2, Liss Ndiago, Siteu, li ñu war a entraîner, li ñu war a duy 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 dëgg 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 de amaguñ 50%.
Ok.
Wallaay wal azim. Seen entraînement des na lu bari parce que seen yax baax na, seen at néew na, demaguñ fenn.
Ok.
Entraînement bee des.
Zarko ak ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux, boobu làmb.
Berkel lay doomi fas ak mbaam. Berkel mooy doomi fas ak mbaam.
Waaw.
Xam nga berkel mag fas loolu luy seen différence ginnaaw, waaye ñoo niroo ay nopp ak bopp.
Waaw.
Zarko nag moom di si 10 ans yi ñu toll nii dafa naqare calcul ci biir géew.
Waaw.
Gris nag moom Volkswagen la bu paan rek. Gris yi dafa am benn problème ndeysaan boo xam ni si Zarko mii la ko waa Fass jàppee. Xam nga benn négocié woon nañ ko, dañ ko négocié sax contre Ama gi la ñuy xoolaat ba xam dañuy sax dañuy quart d'heure baa ngi.
Waaw. Dernier chance.
Yaa yor drapeau Fass, yaay tigre de Fass, 12 at jàppoo bëy, jàppoo xër, jàppoo ginaar.
Waaw.
Kay segg bu màgget ñu wante dëgg rek. Kuy tigre de Fass fi mu toll nii?
Gris.
Tigre mooy lan? Mooy segg.
Waaw.
12 ans segg bi jàppul ginaar, jàppul xar bëy, jàppul xar, jàppul nag. Xanaa segg bu jàll wala bu màgget xanaa
Li problème bi?
munoo xam da munoo xam oto bu kër wel, munoo xam moteur bee kuule.
Mais coach, Gris champion la de, ndaanaan la de.
Noo Gris ndaanaan la, waaye Gris moo yor drapeau Fass, mooy tigre de Fass.
Waaw.
12 ans amul victoire. Ndax boobu tigre moom tigre la. Le gaynde googu segg boobu loo ko ban segg nga koy teggee?
Mais ñuy bëreel ay champion lañ de.
Moom du champion.
Champion la de.
Ne mu seen def daan mënu ko def. Balla Gaye yi muy def daan mënu ko daan mënu ko def.
Mais est-ce que moom may boppam?
Yoo du problème mu may. Lamb bëre xeex la. Ku mënul xeex toogal, ku mënul bëre toogal. Tey la samedi, tey la samedi soir. Ku amul dalli abil, ku amul tubay tëddee.
Zarko ban chance la am ci làmb ji?
Zarko daa war a xeex Gris Bordeaux xeex bu gaaw daw sàcc. Zarko na liggéey doole, wàññi poids bi. Zarko na wàññi yaram bi tuuti, gën a liggéey endurance rek juumloo Gris. Zarko bu amee rapidité mën naa juumloo Gris Bordeaux. Zarko non, xeexu dëggal sa bopp yooyu moom waxuma ko.
Bu xeexee Gris Bordeaux mënul am lu ko lay.
Xeexu nax, xeexu nax. Gris Bordeaux xeex rek la def ci làmb, amul leen. Gris du mbokk, du xattar bi, du nooju, du fàqat, du wéyle. Gris plaqué la am ci bëri, mooy tibb sànni ak xeex, amul leneen. Bu ñu waxantee dëgg rek, barke Serigne Touba maa la ko wax, Gris Bordeaux waa Fass bi nga wax seen simi Alaaji bi dañoo juum. Wallaay dañoo juum.
Bi nga jox Tigre.
Si waaw, si Alaaji bi dañoo juum.
Mais temps yooyu Gris doon def performance.
Waaye léegi ñoo jox leen en tant que tigre de Fass, tigre Mooy segg.
Waaw.
12 at laa la wax. Jàppoo ginaar, jàppoo pitax, jàppoo xar, jàppoo bëy. Kooku kay du segg. Gris da war a xoolaat boppam. Waa Fass dañ koo rus, waa Sanc ba dañ koo rus rek.
Kon dafa interdit sa diggante.
Dafa interdit moog Zarko. Lu ko lamb ji lu lamb ji jaral Zarko, Gris war na koo jaral, parce que Gris mu dañoo sax sama ngi nii. Waaw.